Ñu ànd ceeg El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Atuma feeñoon day ah réeraat na. Termine yéene kaay ne Bougazelli day, waaw, ma ngay dox nag wutale kasom Rëbës. La ilaha illallah. Dama ne la bu amul kon am coppite day ah retournement de dernière minute. Waaw, jàppal ni kon gis nga kii maar day tali de, maar day tali, parce que nag mujj nañ koo téye kon démb ca gendarmerie day, fanaan na fa nag guddeem gu njëkk. Allahu akbar, la ilaha illallah. Te nag boo sàgganee ah danañu ko jébal tey ji la procureur de la République la la wax, ndaxte nag gis nga coowam lii ah doy na waar, génn xoytuk doy waar goo xam ne day moom Seydina Fall Bougazelli boobee ba léegi ni la bët yëpp ca moom la jëm. Te gis nga nag maanaam la ca gën a doy waar, waaw, moom Bougazelli day li mu wax tey ak la mu wax ëllëg bokkul. Ah ay version yu bëree bëri la joxe. Xaw ma nag daa tiitam déet, looloo tax daal mu bëgg a rëcc nag ba tax kon muy jànnaxe noone. 24 heures yéene kaay ne en tout cas li koy yot ni la day dalul xel de, danger mi ngi yot kon Bougazelli de, maa la ko wax. Birahim Seck Forum Civil, waaw, nee na gis nga gendarmerie nationale ci boppam sax ah moo ca war a am sag nag, moo ca war a sagu de, c'est une question d'honneur. Waa FRAPP day ñoom Guy Marius Sagna ah ci 24 heures nee neen gis nga justice bi ah mooy sànni tàccu gi de, kumba am ndey kumba amul ndey waru caa am de ci coowal Bougazelli. Déedéet, Vox Populi ak Le Soleil yéene kaay ne moom Bougazelli day ah daal dinañ koy nag garde à vue ni ki démb téye nañ ko, daal dinañ koy déglu lu tolloo 5 waxtu nag laa la wax. Te nag boo sàgganee tey jële wala suba day, waaw, dañu ko jébal kon procureur de la République. Ay complice am day bii mooy ñetteelu retour de parquet. Les ko yéene kaay ne Seydina Fall Bougazelli day ah dañu koo tudd na kon ci coowal faux billet, moom Bouga ah teg nañ ko loxo ginnaaw nag bañ ko dégloo lu tolloo 3 waxtu laa la wax. Vox Populi ne bu ko wàññi 5 waxtu yàlla la kay. Évidence yéene kaay ne moom Seydina Fall Bougazelli day, waaw, daal dinay fanaan nag guddeem gu njëkk ca section recherche gendarmerie nationale ca commandant Abdou Mbeng. La ilaha illallah. Source aané guddi ga day wàcc na ca kaw Bougazelli, affaire yaa ngay commencé compliqué de ca simbkat ba woon ci coowal faux billets yi lée. Te juróom benn nag ci ay complice am day ah jàppal ni nag fanaan naat nañ day ca commissariat central bu Ndakaaru. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne en tout cas ministre de la justice day di maître Malick Sall, waaw, moo xamal procureur de la République ne ko jarul ngay def conférence de presse, bëggul woon ñu médiatiser affaire bi moom ministre bi, maa la wax li la de. Waaye Serigne Bassirou Gueye day procureur de la République ah moom daal daa jàpp ne lii jaarul yoon quoi, injustice la. Yow député bu ñu tudd kon ci wàllum faux billet jàpp ñu la, nga nekk ci mbedd mi lambar lambar yi di doxi say soxla, te yow ñeneen ñi nga xam ne kon la ñu tuumaalandoo ni yow ña nga ca garde à vue. Serigne Bassirou Gueye ne lii du yoon. Yéene kaay gi ne waaye commandant Mbengue bu section recherche day ah pression bu dar la gars yi lal na kon ci ay nitam di gendarme ya day, waaye commandant mi ne tekk rek, prudent, ne tekk rek, prudent, ndax bëggul woon a violer benn yoon loi di charte yi nga xam ni kon moo ñu tënk ñun waa CEDEAO. Tribune yéene kaay ne en tout cas Bougazelli day, waaw, ca la ni mes daal di dem na kon ca diwaanu Touba, lu ne def na ko ngir daje kon ak Serigne Moustapha Saliou Mbacké, waaye mënul gis doomu Serigne Saliou bi. Déedéet, nit ña nga xam ni kon maanaam ñoom leen yónni woon ca Touba googe ngir ñu gis Serigne Moustapha Saliou, mujj ñu koo gis de. Déedéet. Libération yéene kaay ne gis nga coowal Bougazelli gi ak gàngooram, waaw, section de recherche day ab mafia boo xam ne dañu koo organiser, ay mbirum wayu yu ñu organiser. Ah waaw, parce que yow am na benn patron wu restaurant, waa ji restaurant la yor, ah ndekete faux billet ñoom Bougazelli yii la doon weccee ay clientam. Allahu akbar. Ah maa la ko wax. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis gi ne te gis nga Bougazelli day, waaw, ka nga xam ne moom la doon liggéeyal kon ci faux billets yi ba ñu ko jàppee daa coopéré ak gendarmerie boole Bouga maar day taali. Waaw, ginnaaw ga moom waajooje moo téléphoné Bougazelli ne ko am nañu client bu ñu war a jaay ci xaalisu bon bi, ndekete client ba ab gendarme la. La ilaha illallah. Waaja ànd ak gendarme ba ko jàpp, ñu ñëw ba ci Bouga, Bouga ne saax ubbi kees ya commencé génnee bi, gendarme bi ne ko c'est la gendarmerie. Allahu akbar, la ilaha illallah. Enquête yéene kaay ne te gis nga ni ñu jàppee Bougazelli nag lépp la ñu filmé laa la wax, commencement ba fin. Moo tax biñ ne ko c'est la gendarmerie, Bouga dane wuy yàqu naa, wuy yàqu naa. Le Quotidien yéene kaay ne jàppal ne Bougazelli day, waaw, moom daal bi yéem ba lay xaar ngir dem ca procureur. Waaw, L'Observateur ne Seydina Fall Bougazelli day benn tànkam a ngi ca kaso Rebeuss de, maar day taali. La ilaha illallah. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne maa la wax li lé. Te nag am na ci waa APR yu bare bare yoo xam ne dañ doon jaabante biir kër Bougazelli rek, di jaabante rek naan ko tekkil sa ndomba tànk balaa ñu laa toroxal, démissionnel Bouga. Moom Bouga moomee dëggal na ko, ndax nee na guddik altine jàpp talaata day Alioune Sall, waaw, ca canapé la fanaan. Critique yéene kaay ne Bougazelli day daal di ne signé nag protocole Rebeussam de. Allahu akbar. Waaye yow ana Aliou Sall mi lé borom Petrotim. Les Échos yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Timbo day, waaw, mais Abdoulaye Timbo nee na mësul yëg ni xaalis ma ngay dugg ko génn wàllum transaction financière, mësu koo yëg. Critique yéene kaay ne Abdoulaye Timbo day coowal Petrotim joojee, waaw, seetal na boppam de ca xaalis ba. Exclusive yéene kaay ne waaw, waaye nag coowal Petrotim Abdoulaye Timbo, waaw, daa gën a dugal Alioune Sall laa la wax, maar day taali. Waaw, parce que xam nga diggante mbir mi amul ak mësuma koo yëg, waaye njuumte fa xasalu làmmiñ mën a weesu lii. Waay Vox Populi ne ginnaaw nag Ousmane Sonko day ah ci programme de défense des intérêts.
Économique et sécuritaire du Sénégal. Birahim Seck, Forum Civil day nee na am na 5 milliards yoo xam ne daal dekese nañu ko, génnee ko jox ko benn haut fonctionnaire. Laa ilaaha illallaah. Waaw, Birahim Seck lu muy wax nii? Maa la wax li lee de, 5 milliards laa la wax. Birahim Seck ne waaye nag du ma tudd turam. Les ko yéene kaay ne Birahim Seck Forum Civil li mu wax rëy na de lool, ndaxte nee na chèque ba ci turu benn haut fonctionnaire lañ ko def laa la wax. La ilaha illallah. Source aané moo taxit journaliste écrivain bi Serigne Mbacké Ndiaye, waaw, livre bi mu bind ci Macky Sall doy na waar. Journaliste bi nee na gis nga Macky Sall mii, taxawaayu ci mbóori la ma sa taxaw, dictateur, jaaykatu doole, yëg boppam te ca. Te Macky Sall plan am la indaale te jàllale ko scientifiquement ba ci ndamam li ci présidentielle 2019 bi laa la wax. Journaliste Serigne Mbacké Ndiaye yemu ca, ndaxte nee na njiitu réew yi Sénégal yëpp, tàmbalee ca Senghor ba ci Macky, laale nañoo ak seeni opposant jaaree ko ci wàllum justice. Parce que gis nga Léopold Sédar Senghor, waaw, tëj na fi Mamadou Dia 1961, Abdou Diouf tëj na fi Abdoulaye Wade ñaari yoon, 1988 ak 1993. Abdoulaye Wade tëj na fi Idrissa Seck, Macky Sall tëj na Khalifa Sall, tëj na Karim Wade. Xam nga kon lii continuité la ñin, lii tradition la ci ñin, cosaan la ci ñin. Raymond Habré day, jabaru Hissène Habré ci Vox Populi, waaw, nee na sama jëkkër du franc-maçon, jullit la, looloo tax mu am coono lii lépp. Termine yéene kaay ne waaye yow ñin tee ñoo génn Ndakaaru Njaay jël Jóob, li ci chantier, li ci embouteillage, waaye yow Dakar yéen lii mu mel nii moom lii lan la? Looloo jara laaj. Li jara laaj day, Tribune yéene kaay nee na nguur gi day maas nañu sénégalais yëpp courant ñu dee nag, yàqu nañu nag courant ba ca boppam, kon nañ koy yokk laa la wax weer wu dee wii di dikk. Eh way samba, laa ilaha illallah. Yéene kaay gi ne woy fu ñu jëmate te pourtant Macky Sall day, waaw, moo taxaw fii ne Sénélec léegi ñetteelu yoon muy am bénéfice ci 2014 bi. Macky ko waxoon, sénégalais yi di toog di xaar ñu wàññi courant bi. Amadou Makhtar Cissé, ministre pétrole ak énergie, waaw, daal dinay weddi Macky Sall, xam le ne wàññi courant bi mënta ne ci jamono ji, ndax war nañoo fay rembourser lu tollo 200 ci ay milliards. Allahu akbar. Amadou Makhtar Cissé yemu ca de, ndaxte nee na la ñu war a def ca secteur boobee, investissement yi, waaw, daa diis bari lool, am yokkute fu ñu jëm. Waaye nag nañ jàpp ne lu ñuy yokk courant bi, yokk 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 yokk, suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.